كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu amaat kontante dajewaat ak suñu mbokk jullit ngir nafaraat lenn ci suñu diine. Incha Allah, suñu taxawaayu tey, ñu war a amal benn dars fiq jëm ci ana lan mooy julli ak nan la nit ki mën a defaree rëcc rëcc yim am ci bo googule julli. Suñu ki ñu ko war a defal di suñu cheikh, suñu imam Oustaz Omar Thioune.
Wasalaamu ala asraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nu ngi sant Yàlla bu baax ci xéewalam yi, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax allahuma salli wa sallim ala nabiyika Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Nu ngi sant mbokk yi ci initiative bi, te mooy jël ay bis di ci lëlu ngir jàng seen diine. Yàlla na Yàlla barkeel juhud yi, yëngute yi, Yàlla na ci Yàlla def barke. Liñ fi wax néew na wala bari na, Yàlla na ci Yàlla defal ak déggu gu ànd ak ay jëfe. Li mbokk yi tànnoon nag ci thème bi mooy sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallam, naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee, te mooy julli gi valable rek, ndax mooy gi mu jàngale. Ñu tànnoon ci nag benn téere, xam naa dañ koy ràmbal rek ndax waxtu wi xat na te téere bi xëy na xaw naa yaatu tuuti, waaye ñu résumé ko rek ba mën koo xaj-xajal insha Allahu taala ci li ñu sédd ci waxtu. Muy benn muxtasar ci sifatu salaati nabi li Cheikh Nasiruddin Albani rahmatullahi alayhi. Soo ñëwee ci page 4 bi, cheikh bi dafa ubbee foofu ay mustalaxaat yoo xam ni ay axkaam la, yenn yi taklifiya la, yenn yi wad'iya la, pour boo demee ba ci biir téere bi nga gis mu ni nàngam, nga xam ni nàngam loolu la ci jublu. Terminologie boobu cheikh bi jëfandikoo na ko ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy ar ruknu. Boo demee ba ci biir julli ñun la lii de ruknu la, wala ponk la koy wax, nga xam ni saay su la waxee ne lii ruknu la, taarif bi mu ko jox mooy maa yatimu bihi shay alladi huwa fihi, mooy loo xamante ni bu ñëwut la mbokk du mat. Wa yalzamu min adami wujudihi, wa yalzamu min adami wujudihi butlaanu ma huwa ruknun fihi. Tey saa yi su ñëwut la mbokk da yàqu. Mu ni lu mel ni rukkoo ci biir julli, bi maanaam li mu bëgg a wax mooy rukkoo ci biir rakka. Képp ku doon julli bàyyi ab rukkoo ci biir rakka boobu, rakka boobu mulxaat lay doon, dañ koy sànni. Bi maanaam laa yen jabiru bi sajjate yi saxwi, kenn mënu koo defaraat ci sujootu saxu. Ñaareel bi mu indi mooy as sart. Sart mook ruknu benn lañ, définition bi benn la. Li leen wute la rek mooy ruknu day nekk ci biir, sart nekk ci biti. Lu mel ni al wudu masalan, nit ki su fekkoon te dafa jàpp ba noppi, dafa julli ba noppi, mu wóor ko ne jàppul, salaatuha baatila ala kulli xaal, julli ga yàqu na. Ndax lan? Li fuqdaani sart. Taarif bi nga xam ne moom la ko usul di jox mooy loo xam ne lu mu ak ñëwam du waral lam bokk.
Waaye ak ñàkkam day tax lam bokk du baax. La yalzamu min wujudihi l wujudu wala wujudun li zaatihi. Kon loolu mooy sart bi ci des, mooy waajib. Ay mustalaxaat la. Waajib nag ak fard parce que benn la. Da nga lii farata la, léeg-léeg nga dem ci yenn téere ñu ne lii waajib la. Mooy lépp loo xam ne alquranul karim digle na ko, sunna digle na ko, waaye nag amul dalil buy wane sartiyatuhu. Loolu dina ñëw ci xëy na ci biir téere bi, ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def jenn jëf rek dana tax jëf jooje doon sart ci nangam. Loolu dina ñëw. Waaye mooy loo xam ne daal ku ko def ñu fay la, ku ko bàyyi am bàkkaar. Taarif boobu la ko jox. Sunna ci déggin wii nii sunna, parce que sunna dafa am ay définition yu bari ñu koy définir. Am na fu ñu lay wax sunna mooy islam lépp, mais booy dem ci biir julli ñun lii sunna la, mooy loo xam ne waadaba alayhi nabiyu sallallahu alayhi wa sallama min al ibadati daiman aw galiba walam yamur bihi amra ijabin yusaabu faa'iluhu wala yuaaqabu taarikuha wala yuaatab. Mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon def ci biir julli gi, dafa daan def ci biir julli wala ci yeneen jaamu yàlla sax yu julli, wala da ko daan def bis bu nekk wala lu ëpp da ko daan def, waaye nag amul ndigle luy ñëw luy wane ni lii lu war la. Loolu ay mustalaxaat la yoo xam ni cheikh bi tudd na ko, ñu bëggoon cee jaar jaar bu gaaw. Tomb bi nga xam ne njëkk na ko tudd ci téere bi mooy istiqbaalul qibla. Istiqbaalul qiblati mooy jublu qibla. Jublu qibla nag ak jublu penk du benn. Penk mooy fépp fa jant di fenk, penku la. Mën naa nekk xibla, mën na koo bañ a nekk. Waaye li ñu jublu mooy fa Kaaba ga nekk, te mooy Màkka. Loolu sart la ci li nga xam ne moo di julli. Moo tax mu ni: ida qumta ayuha almuslimi ila alsalaati fastaqbil alkaabata xaytu kunta. Foo mën a nekk na nga jublu li nga xam ne moo di Kaaba gi. Loolu nasul alquranul karim la. Waaye xibla dafa am ñaar: dafa am xiblatul ayni ak xiblatul jiha. Xibla boo xam ne daganul nga mooy Kaaba gi ndijoor wala càmmoñ. Loolu mu ngi concerné ki nekk biir Màkk wala ku nekk ci àtte ku nekk biir Màkk. Soo nekkoon fi ñuy wax almataaf, te mooy fi ñuy wëree, nga mooy Kaaba gi lu tolloog tarfatal ayni, nga julli, sa julli yàqu na. Loolu la ñu tudde xiblatul ayni. Amaa xiblatul jiha nag mooy ñun ñi nekk ci réew yi nga xam dafa réew dafa sori Màkka. Bu boobaa sartaluñ ci ñun ni faw fa Kaaba ga nekk rek dañ ko fay teg, waaye li maa bayna al mashriqi wal maghribi ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon moo ñuy concerné, te mooy li dox ci diggante ndijoor ba ca càmmoñ, loolu lépp li nga xamante ni mooy xibla. Kon loolu mooy li wér, loolu mooy xiblatu al jiha. Loolu nag la chaque ni charte la ci li nga xamante ni moom moo di julli gi. Nit su julli woon tey bàyyi jublu xibla, julli neen la julli. Mu ne nag dina am ñoo xam ni wàcc na leen jublu xibla, ñoo xam ni julli xibla moom wàcc na leen, jublu xibla ci julli wàcc na leen. Mu ni fi salaatil xawfi wal qitaali shadid, ñi nga xam ne dañoo nekk ci xeex. Xeex nag julleem ay anwaa la. Ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci jullik tiit. Jullik tiit it ay xeet la. Jullik tiit gi nga xamante ni noon yi dañoo taxaw ci seen kanam, jàmmaar jàkkaarloo ak yéen ngir bëgg a dal ci seen kaw, googa moom du tey nit ki jublu xibla, ndax dafa am aw jullin. Day am ñu taxaw jàmmaarloo ak noon bi di leen xool, ña ca des dem julli. Suñu sëlmalee, ñooñee doon garde ñëw julli ànd ak imaam ji. Waaye lu ñu tudd alqitaal wala musaayafa, xeex boo xamante ni moom róofoo la am, boobe la Yàlla subhaanahu wa taala wax fa rijaalan aw rukbaanan, moo xam da ngeen di dox wala da ngeen di wër. Ci xadiisu Abdullah ibn Omar mu ni mustaqbilil qiblati aw gayri mustaqbiliha, moo xam jublu ngeen qibla Moo xam jubluwu leen ko, fu ngeen mën a julli rek jublu, bu boobaa julli googu day wér, parce que xeex mooy tax nit ki maanaam bàyyi xibla bi. Bàyyi xibla tamit dina war koo xamante ni al aajizu anhu kal marid, koo xam ni moom dafa munte jublu xibla ndax feebar moo ko ko teg. Ki xam dafa feebar, tëdd benn barab, amut ko ko yëkkati, amut ko ko tourné, julli jot, bu boobaa day julli ak fu mu mën a féete day julli, ndax loolu mooy la nga xam ne moom la man. Aw man kaana fi safinati aw sayaara aw tayaara ida xashiya xuruj al waqt. Ak ki nga xam ne dafa nekk ci biir gaal, te gaal gi fi mu jublu bokkul ak xibla, te su bëggee xaar ba gaal gi teer, waxtu wa dana génn. Kazalika ki nekk ci oto, yaa ngi tukki jóge ci benn dëkk jëm ci beneen dëkk, mu wóor la ni yi leen sharia may yépp mënoo ko def, mënoo def jamu taqdim, mënoo def jamu taxiir. Jamu taqdim mooy lan? Mooy ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Yonente bi musaan di tukki, su waxtu ñaar ci ñaari julli yi mën a ànd rek moo tax ñuy wax tusbaar ak tàkkusaan, timis ak gee. Masalan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day tukki ci suba, waaye avant muy départ boobu waxtu tusbaar dugg na. Dafa daan def lu ñu tuddee jamu taqdim, day julli tusbaar, xëcc ci tàkkusaan boole koog moom julli, xam ne moom daanaka timis lay julliwaat. Su fekkente ne jamono bi muy départ nag boobu tàkkusaan jot, tusbaar jotagul, ay 11 heures masalan, day dem. Bu tusbaar jotee mu continuer dox ba tàkkusaan jot. Loolu mooy jamu taxiir. Loolu tamit bu fekkente ne kii tukki mën naa am ci ñaari solution yooyu benn, jërul muy julli ci biir oto. Yaa ngi jóge fii jëm Casamance masalan, yaa ngi départ fii 1h30, kon tusbaar jot na, jullil tusbaar, julli tàkkusaan, xalaas, balaa timis a jot di nga àgg fi nga jëm. Su ko defee nga julli timis. Waaye bu fekkee yaa ngi départ fii 11 heures, mais wóor na ni 5 heures et demi dina fekk nga àgg Ziguinchor, bu boobaa looy def? Da ngay bàyyi julli tusbaar, bu tusbaar jotee nga continuer. Sooy arrivé ji fekk na boobu tàkkusaan jot na, nga xëcc ci tusbaar gi boole kook tàkkusaan, muy jamu taxiir. Loolu bu fekkente ne ñaari solution yooyu benn amu ci, li ngay def mooy julli ci biir oto bi. Bu boobaa mën ngaa julli ci biir oto bi donte oto bi jubluwut xibla. Kazalika man bu dee avion noonu la, waaye bi sarti an yaxsha xurujal waqti, maanaam mu ragal ni maanaam waxtu bi day génn. Mais bu fekkente ni waxtu génnul rek, as-salaatu tusalla fi waqtiha, julli dañ koy julli ci waxtoom. Keneen ki nga xamante ne mën naa bañ a jublu xibla te julleem wér mooy almusalli naafilatan aw witran wa huwa yasiru raakiban dabbatan aw gayra. Ki xam dafay julli naafila, war otoom wala fasam wala waruwaayam bu mën a doon, kooka su fekkee dafa bëgg a naafila, mën naa naafila même bu jubluwul xibla. Waaye nag li gën ci moom mooy su bëggee kàbbar mu taxawal lam yor, jàkkaarloo xibla, daal di kàbbar. Su ko defee daal di jaar ci aw yoonam, moo xam sowu la jëm, moo xam ndijoor la jëm, moo xam càmmoñ la jëm. Ñetteel bi rek mooy wa yajibu ala kulli man kaana mushahidan lil kaabati an yastaqbila aynaha. Loolu mooy li ma doon wax, ki nekk biir Màkka jàkkaarloo kaaba gi, kooku aynul kaabati lay jàmmaarloo, lay jàkkaarloo. Su ko bàyyee ndijoor wala mu bàyyi ko càmmoñ, amu julleem yàqu na. Am na koo xamante nag moom nekkut foofa, bu boobaa dafay jublu lu ñu tuddee aljiha. Moo tax ngay gis yenn problème yi am ci jàkka yi. Léeg-léeg nga dem ci jàkka, ñu ni la jàkka ji dafa mooy xibla 1 mètre wala 2 mètres. Hada la yumkin an yakun. Jàkk mënuñu ko redresser, maanaam ñu nekk fi Afrique masalan, nga tolloo la ko ba mu nekk aynul kaaba ci Màkka, loolu lu jafe la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne maa bayna al mashriqi wal maghribi qiblatun. Bu dee Madina, loolu Madina tax muy wax, fi jant bi di fenke ba fi jant bi di soy, foofu yépp xibla la. Kon jàkk mënut mooy li nga xam ne moo di xibla lu mètre ab 1 mètre wala 2 mètres, parce que diggante bu yaatu boobu yépp foofu jublu, loolu xibla la, parce que yow sa xukmu mooy xukmu jiha, maanaam xiblatul jiha laysa xiblatul ayni. Atteb nag ki nga xam dafa jublu, dafa julli jubluwul kaaba gi, mu ne wa in salla ila gayri alqiblati li gaymin aw gayrihi ba'da al ijtihaadi wa taxarri jaasat salaatuhu wala i'aadata alayhi. Mu ne ki nga xam dafa jublu, dafa julli, bi mu noppee nag mu gis ni jubluwul xibla, Mu ni lu ko waral mooy dëkk bi dafa lëndëm, brouillard la am, wala aw xiin la, wala daal ala kulli xaal dafa sax gëlëm. Mu gëstu, napputu, napputu ba sonn, daal jàpp ni fii daal fa la xibla war a nekk. Bi mu jullee ba noppi, mu yëg ni ndekete moom fi mu doon julli du xibla. Ba boobaa lu xew mooy julleem wér na. Loolu teg moo ci ñëw ci xadiis. Saxaaba yi neen dañoo génn ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa asaabahum xaymun, nee na aw niir dab leen, faxtalafu fil qiblati, nee na ñu wuute, kii ni fii la, kii ni fii la, kii ni fii la. Nee na ku ci nekk julli sa julli bopp. Waaye bi ñu jullee, ku nekk dafa rëdd ci sa kanam aw rëdd pour bu subaa nga xam fi nga julli fan la. Nee na bi ñu xëyee, ñoom ñépp kenn jublu ci xibla. Ala kulli xaal, nee na ñu dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ajzaatkum salaatukum, mu ne seen julli gi baax na, parce que laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla du teg nit lu mu mënut. Loolu ahlul usul yi dañ koy jàngale, mooy taklifu maa laa yutaq. Lu ñu xam la, taklifu maa laa yutaq mooy teg nit lu mu àttanut. Mu ne wa ida jaahu man yathiqu fi bihi wa huwa yusalli fa axbarahu bi jihatiha fa alayhi an yubaadira ila istiqbaliha wa salaatuhu saxiixa. Beneen bi mooy yow mi nga xam da ngaa ñëw ci dëkk, mën naa am xëy na gisoo koo laaj, wala sax laaj nga nit mu teg la ci ab wàll ni la fii la xibla bi nekk, nga tàmbalee julli, am ku la ko bos ne la sëriñ bi wala soxna si, fi nga jublu kat du xibla. Bu boobaa lu war? Da ngay daal di wëlbatiku rek, daal di jublu fi nga xam ne moo di xibla bi. Moo xam ne jot nga cee julli rakka wala ñaar rakka, julli googu day daal di wér. Ndax bu leen fàtte ni bi Yàlla farataalee ñu jublu Màkka, xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na ba am ab diir biir Madina, ñuy julli di jublu Saam. Waaye ci julli fajar ci la ko waa Quba yëg. Kenn moo dawee Madina fekk leen ñuy julli, mu ne leen bii wàcce nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ju koy wax ni ko wëlbatikul jëblu Màkka. Ñu daal di wëlbatiku ñoom ñëpp ci biir julli gi, jóge Saam gañ jublu woon, jublu Màkkatal Mukarrama, te lañ jot a julli nekk lu wér. Bi ci des mooy alqiyaam. Bokk na ci li munta ñàkk ci julli doon ponk. Waxoon nañ ponk mooy lan? Mooy alqiyaam. Wa qumu lillahi qaanitin, nassun quraani. Nit ki nga xamante ni dafa mën a taxaw, dara gàllankooru ko, mu toog masalan julli, julli ga yàqu na. Donte boo demee ci yenn kutubu alfuruu yi, dafa am daanaka juróom-ñaari xaaj yuñ ko xaaj. Ñeent ya doon yu faratawu lool, yoo xam ne moom boo ca jiital bàyyi ba ca des, julli ga baaxul. Ya ca des doon nag yoo xam ne yu ñu yombal la, bu la neexee nga jiital bii, bu la neexee nga mujjee bii. Te mooy taxaw boo xam nit ki du war a taxaw ni jonn te du wéeru ci dara. Loolu mooy bu njëkk bi. Julli da ngay taxaw ni jonn, doo wéeru ci dara, lu dul ña wax ni mën ngaa wéeru ci loo xam ne daanu doo ànd ak moom daanu, loo xam ni tasqutu bi suqutihi. Falan soo doon julli wéeru ci lenn loo xam ni da nga caa destandiku nii rek, waaye bu ñu ko ne woon karset dindi ko ci sa ginnaaw it du tax, du tee nga taxaw, ñu ne loolu moom lorut. Waaye nag nga wéeru ci loo xam ne ba loolu daanu woon nga ànd ak moom daanu moom, ñu ni te fekk na mënoon ngaa taxaw, julli googu yàqu na. Soo ci jógee nga am lu ñuy wax taxawaayu wéeru. Boo ci jógee nga am toogaay boo dul wéeru. Boo ci jógee nga am toog booy wéeru. Ñeent yi moom dañu wax ni murattab, dañ koo toftale. Taxaw bañ a wéeroo jiitu, taxaw wéeroo ci topp, toog bañ a wéeroo ci topp, toog wéeroo ci topp. Yii boo ci jiital rek te man ba nga xam ne moo nekk ca kanam, ñu ni julli ga yàqu na. Loolu nag da nga koy fekk ci kutubu alfuru. Waaye am na ñoo xam ne nag may nañ leen ñu toog bañ a julli. Mu ne almusalli salaat al xawfi, kuy julli julli ragal, wal qitaali shadid, ak jamonoy xeex.
Ndax Alquran moo ko nas, moo ko yaxal: fa rijaalan aw rukbaanan, bu la neexee ngeen dox, bu la neexee ngeen war. Kon jamonoy xeex mooy salaatul musaayifa nag la, jamono joo xamante ni roofoo diggante ab ñay xeex am na. Bu boobaa julli moom kenn du ci sartal di taxaw, ndax boo fa taxawee di julli ñu faagagal la. Bu boobaa looy def? Da ngay yor la ngay yor di julli. Moo tax mu ne fa yajuuzu an yusalliya raakiban wal maridu al aajizu an al qiyaam, ki feebar. Imran ibn Xusayn radiyallahu an dafa amoon bawaasir bu metti bu ko dal. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ma ma toog di julli, yor ngeganaay di ko ci teg. Yonent bi ne: fa salli qaa'iman, fa in lam tastati fa qaa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin. Imran ibn Xusayn nee na damaa ñëw di julli, yor lu ma teg ci sama kanam nii di ci julli. Yonent bi ne ma: jullil nga taxaw, soo ko mënut nga toog, soo ko mënut nga tëddee ndijoor. Kon ki nga xam ne nag moom mënut moom, bu boobaa mën naa tëddee ndijoor, mooy la gën. Su ko mënut, nu mu mën a tëddee ba julli rek, julli googu day daal di baax, ndax bu boobaa taxaw wàcc na ko. Moo tax mu ni fal yusalli jaalisan in istataa wa illa fa ala janbin. Ki ci des mooy almutanafil, kii naafila, taxaw warul ci moom. Su la neexoon nga naafila toog gàpparu, su la neexee sax nga boole alqiyaam wal juluus fi nafli. Julli naafila moom nit ki woyefal nañ ko ci moom, su ko neexee toog, bu ko neexee du, bu ko neexee taxaw. Donte xadis bay ñëw, borom xam-xam yu bari nee nañ yonent bi mu ngi ci jublu naafila, te mooy jullit aji toog dañ koy fay genn wàllu jullit ku taxaw. Parce que bu fekkente ni loolu dañ koo yaatal ci julli yëpp, problème day am. Ndax ki nga xam ne ngànt moo tax mu toog, dafa feebar, mënut a jóg, ñu ne ko: ah, sa ngànt loolu kat day wàññi sab yoon, problème la. Te lislaam doxewut noonu. Lislaam moom lépp loo doon def, feebar tax mënatoo koo def, dañ la koy fay lu toll ni lañ la ko doon fay ba ngay man. Kon xadis boobu ñu ni li ñu ci jublu mooy salaatu nawaafil, mooy booy naafila daal te mën a taxaw, soo toogee xamal ne am nga genn wàllu fayu ki nga xam ne moo taxaw. Moo tax mu ni fa lahu an yusalliya raakiban aw qaa'idan insha wa yarka'u wa yasjudu imaan bi ra'sihi. Nee na bu ko defee dafay sujjóot di rukoo ci ak junju. Wa kadhalika al marid, kadhalika ki feebar, wa yaj'alu sujudahu axfada min rukuihi. Ki nga xam dafa feebar ba toog di julli te mënta sujjóot, te mënta sujjóot ci suufa tax ñuy wax, bu mu jël dara di ci sujjóot, bu mu jël ngaganaay wala mu jël banc teg ko di ci sujjóot, déedéet, na sujjóot ci suuf, su ko mënul na junju. Suy rukoo day def nii rek, allahu akbar. Buy sujjóot mu gën a suufe tuuti. Noonu la ko lislaam yombalale. Moo tax mu ne wala yajuusu lil musalli jaalisan an yadaa shay'an ala al ardi marfuan yasjudu alayhi. Daganul ci kiy julli muy jël dara di ko teg ci kaw di ci sujjóot, loolu laa yajuus. Waaye dafay julli ci suuf direct, su ko mënul mu daal di junj junj googu. Juróom-ñetteel bi mooy as-salaatu fi safinati wa taaira. Loolu junjoon nañ ko, mooy julli ci gaal ak julli ci avion. Xam ngeen ni bi avion xewee, fuqaha yi maanaam jàppante nañ ci lool ndax julli ci avion dagan na, parce que dañ ni laa budda an yubashira al insaanu al ard aw ma yattasilu biha. Ndoor foofu la aslu masala bi jóge, mooy nit ki buy julli foog mu sujjóot ci suuf wala mu sujjóot ci lu jokk ci suuf. Nga xam ngeen ni avion jokkul ci suuf, jokkul ci suuf, ci jaww la nekk. Ala kulli xaal, am na munaawara bu xaw a tàng tuuti bu dox bayna Cheikh Mouhamad Salih al Abdul rahmatullahi alayhi ak kenn ci borom xam-xam yu gànnaar yi, bëgguma koo tudd. Mu def ci ab xasida bu am solo, mais indi ci ay adilla qawiya jiddan yi wane ni nit ki mën naa sujjóot ci loo xamante ni du suuf te jokkuwul ci suuf. Bokk na ci lim indi mooy malaaka yi nga xamante ne ñu ngi sujjóot ci kaw asamaan, est-ce que ci suuf lañ sujjóot? Sujjóotuñ ci suuf, sujjóotuñ lu jokk ci suuf. Te loolu Yàlla subhaanahu wa taala daf na ko nettali ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Almuhim, kon tajuusu salaatu alfaridati fi safina wa kadhalika taaira. Nit ki bu nekkee ci biir oto, waxtu bëgg laa faat, toogal fi nga toog, xàbbar fu oto ba mën a féete, jullil Di sujoote nii wala di rukoo ni allahu akbar, di sujoote nu gën a jege. Jërul ngay sujoot ci ban, jërul ngay sujoot ci lenn, sujootal ci junju. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kazalika ci ki nekk ci avion, léegi ngay daw ay 16 heures de temps yoo xamante ni avion bi du wàcc. La chaque année 16 heures de temps moom ay waxtu dina ci dugg. Bu boobaa fu waxtu wa jotee te bokkul ci avion yi nga xam ne xëy dañ koy waajal fu ñuy mën a jullee, ba boobaa fa nga toog ngay toog rek, daal di kàbbar, daal di julli. Wa yajuzu an ya'tamida fi qiyaamihi ala amudin aw asan li kibari sinnihi aw daafi badanihi. Dagan na ci ki nga xamante ni mag la, mu màgget, mu sukkandikoo aw yat wala aw dokk. Aw dokk te mooy kaan yooyu mag ñi du yor, mën na koo yor sukkandiku ci ndax mageem wala ko feebar sax te bëgg a taxaw, bu boobaa may nañ la ko. Aljamu bayna alqiyaami wal qu'ud. Dagan na ci kiy julli, jullig naafila nag lañ ko may, mu boole diggante taxaw ak toog. Loolu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def. Yonte bi da daan dugg ci julli, taxaw, jàng, jàng, jàng ba mu dese ko ay aayaat yu néew, léeg-léeg 100 aaya nag lañ daan wax, te mooy la gën a néew. Sallallahu alayhi wa sallam da daan julli ba dese lu ma 100 aaya. Xam ngeen yonte bi ku ñiima woon julli guddi la. Moo tax ku musaana sàcc di ko ci topp da ngay mujj rek bëgg cee génn. Abdullah ibn Mas'ud nettali na, nee na damaa gis yonente bi ci biir jàkk ji muy julli, ma ne naa ko topp. Mu tàmbali Baqara, ma ne xëy na bu jeexalee dina sujjóot ci 100 yi. Neen yonente bi romb 100 yi dem, ma ne xëy na kon bu jeexalee saar wi. Mu daal di génn foofu dugg Maayida, ma ne xëy na ci 100 yi mu jeex, génn dugg Nisaa yi. Nee na fa hamamtu amra suu'in, nee na ma xalaat nag lu ñaaw lu ma bëggoon def. Ñu ni ko loo xalaat? Mu ne damaa bëggoon a toog bàyyi ko mu continuer. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi da daan julli ba tànk yi niwi, ànd ak ne Yàlla jéggaloon na ko ay bàkkaaram yi jiitu ak yu mujj. Ndax lan? Ba ko yaa Aysa laajee, sa julli gu metti ji lu la ko teg? Mu ne afala akunu abdan shakura, ndax du ma doon kuy sant Yàlla? Yàlla li ma defal kay, wax dëgg Yàlla, war naa koo sant. Lan di julli ba samay tànk di newi, alayhi salaatu wa salaam. Kon liñ bëgg a wax foofu rek mooy dagan na nit ki mu boole ñaar yooyu, bu taxawee di julli ba mu dese ko maanaam ay lu néew ci ay aaya, mu toog. Su toogee àggale aaya yooyu, rukoo, sujjóot, bu bëgg bu sujjóotee ba noppi rek jógaat taxaw, jàngaat ba mu dese ko nangam, mu toog. Kon julli naafila may leen ci ñetti mbir yi: mën ngaa taxaw lépp, mën ngaa toog lépp, mën ngaa boole taxaw ak toog. Loolu rek la bëgg a junj ci point boobu. Mu ne wa ida salla qaa'idan jalasa mutarabbian aw ay jilsatin uxra yastarixu biha. Nee na nag bëgg nañ bu fekkee da ngay julli toog, nga toog tooginu ferankulaayu, ndax xam ngeen ne am na toogin woo xam dañ koy tere nit ki di ko toog. Gàpparu da cee bokk. Xaw ma ndax xam ngeen gàpparu mooy lan. Tooginu gàpparu moom des koo tere ci julli, te soreewul ak ne ab dawkat di toogee. Ab dawkat moo di ab xaj, ñu jéggal ñu ci kàddu gi doon te utul la. Ala kulli xaal, ni muy toogee xam ne day yàngi tànk yi ni rëjji fi suuf, loolu dañ koy tere ci tooginu julli. Waaye li ñu bëgg mooy mu ferankulaayu, mooy mu lem ñaari tànk yi, daal di koy boole nii, daal di toog. Su ko mënul nag mu toog toogin wu mu man, waaye nag mu ànd ak melokaan woo xam ne ku ko gis xam ni day julli. Ndax am na toogin woo xam ne ku la gis nga toogee ko, wax dëgg Yàlla, boo ko ni damay julli, day xaw a kéemaane. Ala kulli xaal, bi ci dema as-salaatu fi ni'aal, jullee ay dàll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli soli dàllam, daana julli def yaramu tànki neen fàndaañu. Loolu nag ci ay circonstances yu bari la ko daan gaare. Benn mooy jàkka yonent bi moom ci boppam nekkul woon jàkka ju mel ni suñu jàkka yi. Jàkka ju mutawaadi la woon, jàkka la joo xam ne ay dàll mënoon na faa dugg, mënoon nañ koo jullee. Mais suñu jàkka yi, xam ne suñu paa yi, Yàlla na Yàlla fay leen, dañoo fonk lool seen jàkka yi. Dërëm bu nu am dajale, ñuy concours sax ci jàkka yi di wa gën a rafet. Bis bu ne ñuy nekk ci suñu jàkka yi, moo tax bis bu ne ñuy yelwaan, ndax jàkka ju dul àgg la. Ala kulli xaal, jàkka yi moom boo fa bëgg a yóbbu ay dàll, kenn santul kenn muy dugal ay dàll foofu di julli. Waaye bu fekkente ni fi ngay jullee suuf la, dagan na nga jullee ko min gayri daruratin, ci lu amul benn darura, ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jullee. Lii tegtale loolu mooy xaddis bi nga xam ni yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli ci biir jàkkaam, ba ci biir julli ga ñu gis ko mu summi ay dàllam.
Saxaaba yi ci topp gi ñu doon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne dañu ko doon dann rek dann. Saxaaba yi dañu ko dann, moo tax fa yonent bi taxaw rek, buy taxawtul gis leen. Ñu daal di summi ñoom seeni dàll. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppee ni leen: "Waaw, seen summi dàll gi moom lu ko waral?" Ñu ni ko: "Nun dama gis nga summi say dàll, ñu summi suñuy dàll." Mu ni ko: "Jibril moo ma dikkal ci biir julli gi ni dàll yi sobee ngi ci." Mu teg ci ni: "Ida ata ahadukum al masjid falyanzur ila na'layhi, in kaana fihi ada falyamsax bihima al arda wal yusalli fihima." Xadisun saxiix. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu kenn dikkatee ci jàkka, na xool ñaari dàllam, su ca sobe amee mu riis ko ci suuf, daal di ci julli. Kon dagan na. Moo tax mu ne: "Wal afdalu an yusalliya taaratan hakaza wa taaratan hakaza xasba ma tayassara lahu." Li gën mooy léeg-léeg bu yombee nga jullee say dàll, bu yombul nga summi say dàll. Fala yatakallafu lubsahuma lissalaati wala xal'ahuma. Bul forcer ni fokk damay jullee ay dàll, parce que léeg-léeg loolu muy indi ay problème. Julli ak ci dàll nekkul loo xam ne dafa doon farata joo xam ni daa munta ñàkk, waaye su mënee nekk baax na, su munta nekk baax na. Waaye tamit bul ni force du ma jullee ay dàll, parce que tanaasux bi am ci al masail fiqhiya, léeg-léeg nahnu nuxammiluha akthar yaani min xajmiha. Léeg-léeg dañ koy jox lu ëpp dayo bi mu am. Sol dàll ak summi dàll impacté wul julli ala kulli xaal, ci wéram ak ñàkk wéram. Kon loolu warut a mën a indi nag beneen problème, bañ ni force ñun dañuy jullee dàll, kenn koy force du ma jullee dàll. Am na ñoo xamante ne ak gàllankoor bu ñu mën a am, jàpp ne jullee ay dàll sax dafay yàq julli, te loolu léeg am na ñu jàpp ne daruura rek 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 moo war a tax nga jullee dàll ak loru soo ko sumee wala nangam ak nangam wala fi ngay julli am nangam. Laa bi xëyri daruratin, ci dul am benn daruura, nit ki dagan na mu sol ay dàllam jullee ko bu fekkente ne amul sobe. Loolu sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: fa ida nazaahuma fala yadahu an yaminihi. Soo ko summee nag dàll yi, masalan ngay julli foo xamante ne waajaluñ fu ñuy teg ay dàll, soo ko jullee yoral ko sa bopp, bul ko teg ci sa ndijoor, teg ko ci sa càmmoñ, wala nga lem ko teg ko ci sa diggante ñaari tànk. Lu dul ni bu fekkee ci sa càmmoñ am na ko fa nekk, bu ko fa teg, ndax boo ko fa tegee day nekk ci ndijooram. Kon loolu noonu lañ ko bëggee. Assalaatu ala al minbar, loolu moom daanaka du bokkul ci furud salaati wala arkaaniha wala, mais loolu qasda taalim la. Li mu bëgg wax mooy dagan na ci imam ji mu taxaw fu kawe julli jàngal nit ñi, parce que julli pratique la. Théorie bi ñu baree bari xam nañ ko nii, mais problème de pratique la ñu am. Comme nan la ñuy pratiquer julli? Imam ji dafa war a jékki-jékki mu ni ñolong ceeg ta wala mu taabal ju toll nii taxaw ci indi, ñu indi taabal ci jàkka ji, parce que yonent bi noonu la doon jàngale. Loolu pédagogie la. Ki la gën a doon pédagogue mooy ki nga xamante ni li muy jàngale daf la koy mën a wan nga gis ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pédagogue bu mag la woon, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Bis dafa ñëw rek yéeg ci kaw minbar bi di julli, julli ba noppi wàcc ne: innama sanaatu dhalika li taalamu, ci beneen riwaaya li taallamu salaati, daal di wax ni: sallu kama raaytumuni usalli. Bi mu noppee mu ne: li tax ma def lii, dama ko def ngir ngeen xam, ba ca des mu ne ngir ngeen jàng ni may jullee. Mu ne: julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Parce que ñun problème bi ñu am ñun julli ñi bokk na ci mooy ni ñuy pratiquer julli. Di nga gis koo xamante ni wallahi soo ko gisee muy julli da ngay boole lu bari, da nga ko yërëm, mais di nga ragal ñaari mbir ngay ragal. Ragal mu dem yomal xiyaam du yóbbu julli, te ku dem yomal xiyaam yóbbuwoo julli moom tarsu ga da ngay yàqu, parce que Yàlla diggam ak jaam ñi li mu ciy njëkk a xool mooy julli. C'est-à-dire bu julli amul wala baaxul, yow kenn dul xool sa leen, yow da nga dul jàll. Bu julli amee ay kii nag, ci lañu doog a xool yeneen yi mu rattrapé ko yooyu, mais julli moom boo ko deful wala julli gi baaxul, day su ko xool. Waa ki dund 40 ans, 50 ans, 60 ans, 80 ans, 90 ans, 100 ans te musta julli benn rakan bu baax, njàng ma baaxut. Tey boo doon jàngaloo ñu baree bari faatixatul kitaab, problème ngay am. Te yonente bi ne la laa salaata, julli wérut. An nafyu mutawajjihun ila zaat, an nafyu ida tawajjaha ila zaati afaada al shartiya aw rukniya. Julli baaxut la yonente bi wax ci ku jàngul faatixatul kitaab.
Léegi boo doon def, nga xool ñi julli nga dajale leen di leen laaj ñu tari la faatiha, dina ci bari ñoo xam ne la ñuy jàng kenn du xam lu mu doon. Nga jóge ci noonu forme bi ñuy jullee, am na ñoo xam ne benn minute dañ ciy bëgg a julli ñeenti rakka, maanaam di cof, di cof comme ni ginaar di cofe. Xam nga loolu dafa garaaw, di cof comme ni ginaar di cofe. Amoo benn patience booy am pour mën a dëyoog sa borom subhanahu wa taala. Soo fa jógee mën nga dem ca banque ba di fayeeku. Étudiant yi léeg nga romb leen Ecobank, sëñ bi fa la ñuy yeddu taxaw 2 heures de temps, 3 heures de temps, mën ngaa taxaw foofu di xaal benn bourse, mën naa am sax du mat 50 000, te julli mënoo faa am 5 minutes. Sa bourse bii moo la gënal sa borom. Bourse 4 heures de temps mën nga koo taxaw, sëñ bi. Léeg-léeg da nga leen di romb ci Ecobank, da nga leen di yërëm, dañuy xëy di taxaw ba ngoon, te yow boo jullee doo fa mën a def 5 minutes. C'est-à-dire loolu problème mu dégg la ak problème mu yëg ak problème mu gëm ala kulli xaal. Su ko defee looloo tax léeg-léeg imaam ji muy war di pratiquer ci kanamu ñi muy jiite, maanaam jàngal leen nu ñuy julli, bu fekkee moom tane na leen, bu fekkee moom tane na leen, ndax bari na imaam yoo xam ni la Yàlla xam doy na ala kulli xaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon, noonu la daan def. Ba ci des mooy asalaatu ila sutura, julli wut loo teg ci sa kanam. Loolu waajib la, lu war la, ndax dafay gàllankoor doomu aadama su ko deful ci yàqu ak jullem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni bu kenn ci yéen julleetee na wut saatir, laa tusalli illa ila sutra wala tada ahadan yamurru bayna yadayk fa in aba fa tuqaatilhu fa inna maahu alqarina, yaani sheytaan. Yonent bi nee na boo dee julleeti na nga wut loo teg ci sa kanam, muy saatir dox sa digganteeg ñiy romb ci sa kanam. Mais yow it muy julli, fexeel ba bul gaaral sa julli ci yàqu, ndax boo fekkee yoonu nit ñi di jaar nga bëgg faa julli, nit ñi dañuy jàll, dañuy dox seen soxla. Fexeel ba yow fi ngay julli bu mu doon barab boo xam ne nit ñi dañ fay jaar, aw yoon, xaariqatu tariq ak yu demee noonu. Nee na na nga wut saatir lu gàtt gàtt mu jóg lu tolloog sebru bi, lu toll nii. Bu dee ci yenn mazhab yi, lu mel ni mazhabu maliki, dañuy wax ni lu tolloo comme xasab. Sartal nañ ci nag mu bañ a doon lu yëngatu, mu bañ a doon lu am couleur boo xamante ni daf lay fàbbi, daf lay taswiis. Ñoo wax nañ loolu. Ama xadisul xatti hada xeyru saxiix. Ñu ne boo amul dara nga rëdd aw rëdd, loolu xadis la boo xam ne nekkul xadis bu wér. Su ko defee yonent bi nee na bul bàyyee kenn jaar ci sa kanam. Ndax lan? Nee na bu nit bëggee jaar ci sa kanam fal tuqaatilhu. Ah, problème la de, na nga xeex ak moom, loolu lay firi nag. Waaye waxuñu la nit ngay julli, nit di ñëw nga teel koo di ko xaara ko are, xam nga loolu it beneen problème la. Wala nga di ko jéem a wàcc, boo ko wàccee da lay wàcc. Su ko defee yow moom dootoo am julli. Déedéet. Maanaam saa yi soo gisee lislaam di joxe benn mbir, c'est-à-dire procédure lay doon boo xamante ni bala ngeen a àgg foofu, bu dee ki ngay waxal du seytaane, parce que yonent bi nee na ku àgg ci di xeex ak ku ba nga jaar ci kanam nit ba mu yóbbu la ci xeex, yow seytaane nga. Su fekkee nit ngay amal problème, yaakaar du ngeen àgg foofu. Te mooy nit bu bëggee jaar ci sa kanam nga tàllal sa loxo xamal ko ni ko damay julli. Am na ñoo xam ne nag boo leen defee loolu dañuy tàmbali di péter ay plomb quoi. Am na ñoo xam ne moom bul def la ñuy bañ, dañuy forcer bëgg a jaar, wala ñu jàpp ni daal diine ji bees la, xamuñu ko, bàyyi ni bëgg forcer jàll. Xalaa kulli xaal, li gën de bu dee ci jamono ji mooy bàyyi ko mu jàll. Loolu mooy li nga xam ne mooy, parce que boo fa jéemee xeex ak moom problème rek lay jur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa inna maahu qarin, ca beneen même mu ni seytaane moom la ci boppam. Sa digganteeg saatir ba nag, yow fi ngay taxaw sa tànk yi ak fi ngay samp saatir ba na tolloog ñetti xasab, 1 mètre 50 ba 2 mètres, 1 mètre 50 fi ngay taxaw ak fi ngay sujjóot. Boo sujjóotee, li ngay bàyyi sa digganteeg saatir bi dafa war a tolloog xasab bii, xam ni maanaam mbote wala yu mel noonu rek moo fay mën a jaar. Ndax loolu mooy xadis bi ñëw ci jëfiinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ci wax ni bu musaan di julli ba wut saatir, fa muy taxaw ak fa muy saatir ba noonu lay toll. Nee na am na benn bis muy julli, fa saaha shaatun, nee na ak mbote di daw, fa saaha xatta alsaqa batnahu bil xaait sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na mooy muy njëkkanteeg am xar wala mbote ba jël biiram bu tedd boobee sallallahu alayhi wa sallam taf ko ci miir ba ngir mbote mi jaar ci ginnaaw. Kon moom yonent bi foofu la àggoon ci taru diggam ak loolu dara bañ faa jaar. Ndax bu fekkente ni loolu amul, dafay am lu yàq sa julli. Dama koy anticiper, dina ko indi, mais pour ñu kas bu waxtu. Ñett ñii saa yi suñ jaaree ci sa kanam, te mooy fi nga war a sujjóot nag, moo tax ñuy wax fi nga war a sujjóot, julli googu moom yàqu na. Jigéen ju mat, alxaid mooy jigéen ju majeur, ak alximaar mooy mbaam, ak alkalbul aswad ak xaj bu ñuul. Saa yi suñ jaaree ci sa kanam moom, julli googu moom batalat. Abu Dharrin al Xifaari radiyallahu anhu dafa laaj yonente bi ni ko: waaw, xaj bu ñuul ak bu xonq, lu tax nga leen di tàqale? Mun ko: xaj bu ñuul seytaane la. Moo tax fuqahaa yu baree bari dañuy gis ni xaj bu ñuul bu amul borom dañ koy rey. Xaj bu ñuul bu amul borom dees koy rey. Waaye nag waxuñu nga gis rek xaj bu ñuul boo dajal rey ko. Am na xaj yu seer de, am na xaj yu seer yoo xam ne boo ko rey boo xiwul de, li nga jot a denc lépp di nga ko fay bor. Ala kulli xaal, mu ne wa miqdaaru irtifaa'i sutura yajibu an takuna sutura murtafiatan ala al ard nahwa sibrin aw sibrayn. Loolu lañ wax, wax nañ ko léegi, mooy diggante bi, maanaam ni muy njoole mën naa am toll nii sibr, sabr wala sibrayn. Saa su ko xasee def nag, ku julli jaar ca ginnaaw loolu du ko lor. Mais loolu nag mu ngi concerné imaam ji ci boppam ak ki nga xam day julli moom dong. Imaam moom moo war wut saatir, wala koo xam day julli moom dong. Waaye ki nga xam dafa topp ci ginnaaw imaam moom, kooku soxlawul saatir, ndax sutura bi imaam am moom ci lay dépendre. Moo tax dagan na saa yi soo ñëwee ci biir julli ngay jaar ci biir sàppe yi di romb ñiy julli ci seen biir, di jaar ci seen kanam. Lu tax? Parce que saatir ba mu nga dépendre ca imaam ja. Loolu ci xadisu Abdullahi ibnu Umar, Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhu, nee na am na benn bis ma ñëw, te nee na booba xaw na maa jege majeur, fekk yonent bi di julli, ma waroon am mbaam. Nee na ma wàcc mbaam mi muy dox, ma jaar ci biir sàppe yi di dem. Kon bu ñuy wax saatir, imaam jee tax wala koo xam da ngay julli yow dong. Kon day li muy waxaat fii rek mooy boo sampee saatir bi, da nga koy jublu nii màkk, doo ko bàyyi ndijoor, doo ko bàyyi càmmoñ, donte am nañu wax loola, waaye loolu nekkul lu wér. Yarhamukallah. Wa tajuusu salaatu ila al asa al maxruusa fi l ard. Nee na dagan na nit ki samp bant, dagan na mu julli ci garab, dagan na mu julli ci poto, dagan na mu julli ci jigéen ju tëdd, comme ni mu ñëwee ci xadiisu yaa Aïcha. Nee na daanaa tëdd sangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli, def ma saatir. Léegi nag loolu dafa mel ni dafa xaw a am ak jooyoo ak xadis bi ñu wax ni bu jigéen jaaree ci sa kanam julli ga yàqu na. Waaye li ñuy tere foofu mooy jaar jàll, waaye boo xasee toog kooku mën nga koo def saatir. Ci xadis boo xam ne imaam Ahmad indi na ko ci Musnad, neen yonent bi dafa gis kuy julli, mu ni ko istatir, fastatara bi rajulin. Mu ni ko demal nga wut saatir, mu fekk ko toog, mu def ko saatir. Loolu moom góor ak jigéen ñoo ci yem. Kazalika ki nga xam ne dafa yoroon giléemam wala waruwaayam, dem ba ci yoon wi, julli jot, mën na koo yësal. Li tax mu indi fi giléem nag mooy yonent bi dafa tere ñuy julli ci fi giléem di goor, da ko tere. Boroom xam-xam wax nañ ci lu baree bari lu tax mu tere ko. Ñi naan giléem day gis baax, giléem bu jigéen, loolu tax mu tere ko. Ñi naan dafa am suruut, day jékki-jékki tëb. Wax ni giléem Yàlla nga ko bind ci jinne, lu nekk wax nañ ko. Lakin ibadatun yani gayru muallala, taabudiyatun mahda. Yonent bee ko digle, noonu la ko digle, xalaas. Kon li ñu tere foofu mooy nga fekk fa ay giléem di goor ngay julli foofu, dañu koo tere. Waaye nag boo yoroon genn giléem nekk ci sa àll wala nga yor lu mel noonu, ñëw yësal ko def ko saatir, bu boobaa jaayizun. Tahrimu salaati ilal qubur. Dañoo tere it nit ki di julli jàkkaarloo ko bàmmeel. Xabru dafa am ay définition yu bari. Dana tekk ay armeel, dana tekk bàmmeel. Armeel mooy mbooloo ñu bari mi ñu boole def leen ci barab, loolu armeel la tudd. Bàmmeel nag mooy kenn ki, kenn ki fa mu nekk foofu bàmmeel la tudd. Li ñu tere nag mooy nit ki julli ci jëm ci bàmmeel.
Julli jëm ci bàmmeel nag mooy sa digganteeg bàmmeel bi nii màkk nii, kooku moom dañ koo tere, yonent bi moo ko tere. Laa tusalli ila al qabri, laa tusalli ila al qabri wala tajlis alayhi la wax. Nee na bul toog ci bàmmeel, bul julli jëm ci. Waaye bu fekkente ni sa digganteeg xabru bi maanaam am na miir bu fa dox, bu boobaa bu fekkee amoo feneen foo julli, mën ngaa jullee foofu. Loolu Seex Naasir indi na ko ci aslul kitaab bi, jëlee ko ci al Amidi, mu naqlu ko naqlu bu yaatoo yaatu. Tahrimul murur bayna yaday musalli walaw fil masjid al haram. Dafa araam tamit ci nit ki muy jaar ci kanamu kuy julli. Léegi waxatul kiy julli, waxalatul kiy julli, waaye yow mi nga xam ni yaay romb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xamoon li nekk ci romb kanamu ci kuy julli, dana gën ci moom mu taxaw 40, am ñu wax 40 at wala 40 fan, même bu doon 40 minute sax bari na. Nee na loolu moo gën ci moom muy romb ci kanamu kuy julli, ndax bàkkaar bu mag bi ci am. Kon yéen waxatuñ yow mi nga xam ne yaay julli di bañ ko jaar ci sa kanam, waaye yow mi nga xam da ngaa bëgg force koo fekk kuy julli nga bëgg a jaar ci kanamam. Yonent bi neen law yaalamu almaaru bayna yaday almusalli maada alayhi la kaana an yaqifa arbaina xayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Nee na ku xamoon bàkkaar bi lay fekk ci fekk kuy julli nga jaar ci kanamam, nee na nga toogoon fa 40, moo xam 40 at la wala ba ci 40 minute moo gën. Wax nañ ni yonent bi tere na ko, nee na koy bëgg a jaar sa kanam na nga ko tere, na nga ko tere. Almashi ila al amaam li man murur. Dagan nag kiy julli su gisee lu nar a dox diggam ak saatiram mu daw tere ko. Ñun nag ñu bari dañuy sàggante lu da ngay sa doom ji ndaw ji ngay julli mu lay wër gauche ak droite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am xar moo bëggoon a jaar ci kanamam mu tere ko. Fa saa hatta alsaqa batnahu bi alxaait. Naam, bi ci des mooy an niyatu, yéene. Yéene moom dafa doon loo xam ni dafa daabit la. Jaamu Yàlla yépp yéene daf caa am solo, ndax yéene ci boppam dafay tàqale bayna al fardi wan nafli. Boo ne woon allahu akbar julli ñaari rakka, mën naa nekk farata, mën naa nekk naafila selon sa yéene. Waaye kazalika dafay tàqale al farata yi ci seen biir. Masalan soo ne woon, soo kàbbaroon yéene julli tusbaar, dem ba sëlmal gis ni yow tàkkusaan, waxtu tàkkusaan nga doon julli, julli ak wérut. Ndax lan? Doonte ñeenti rakkaa nga julli, ñoo bokk ni ngeen leen jullee, waaye problème bi mu nga dellu ci yéene ji. Moo tax mu ni kon laa budda an yaquuma al musalli wa yanwi salaata allati qaama ilayha wa taayiniha bi qalbihi. Mu jëmmal ko ci xolam, mu jëmmal ko ci xolam. Moo xam mu ni zuhru la, tisbaar wala tàkkusaan wala sunna la. Neen loolu sart la wala rukn la. Amaa nag di ko wax moom ca kaw inni nawaytu salaata kaza wa kaza, am na ñoo xam ne bala ñu dañuy kebatu lu bare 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 doog a kàbbar. Loolu wax dëgg Yàlla nag bokkul ci julli. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def. Lu tax daaw ko def? Nettali wuñ ko. Yonent bi li mu daan def lépp di ay jaamu Yàlla nettali nañ ko. Waaye boo bëggee dugg ci mën naa am doon na ko def, te mën naa am moom amul jaamu Yàlla, mën naa am amu ci jaamu Yàlla lu am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Bi ci dama at takbiir, soo ca jógee kàbbar. Takbiir nag mooy lan? Ko xam lan mooy takbiir? Ah, allahu akbar mooy takbiir. Naam, yaakaar naa ne dëppoo nañ ci. Kabbara rajulu bi maana qaala allahu akbar. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne allahu akbar, akbarun jamu kabarin. Xam nga kabar lu muy firi? Mooy ay ndënd. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahu akbar. Te am na ñoo xam ne loolu rek la jox, allahu akbar, allahu akbar, doo xam. Ala kulli xaal, allahu akbar, akbar mooy Yàlla moo gën a màgg. Baat bi rek nag moo wér, donte am na yeneen maanaa yu mu yor, allahu azam, allahu ajal, yooyu yëpp même maanaa la yor. Waaye alfaaz al ibadiya mutawa, maanaam dafa doon loo xam ne taabudiya la, kenn du ci soppi.
Allahu akbar. Waaye li taxoon ma laaj loolu mooy am na ñoo xam dañoo jàpp ne allahu kabar mooy yàq yëkkati ay loxo. Soo ko demoon kabaral, da nga gis mu yëkkati loxo yi. Lii jotewul ak kabar dara. Soo julli woon te defoo nii, julli gi dara yàquwu ci. Kon allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: miftaaxu salaati tuhur wa taxrimuha takbir wa taxliluha at taslim. Nee na liy ubbi julli mooy laab. Boo laabul, boo jullee sa julli baaxul. Waaye liy araamal li daganoon ci yow mooy wax gi nga wax allahu akbar, taxrimuha at takbir. Wax daganoon na, lekk daganoon na, dox daganoon na, waaye boo xasee wax allahu akbar, loolu lépp araam na. Mu ne wa taxliluha at taslim. Li daganalaatal loolu, li daganalaatal li araamoon ci biir julli mooy lan? Soo waxee assalaamu aleykum. Wala yarfau sawtahu bi takbir fi kulli salawaat illa ida kaana imam. Jërul nga yëkkati sa baat bu fekkee da ngaa topp ci imam. Imam rek la ñuy wax mu yëkkati baatam allahu akbar, xalaas. Su ko defee, li nga xam ne moo di yëkkati loxo yi, ñetti xaaj am na ci. Bu la neexee, jamono bi ngay wax allahu moom ànd yow allahu akbar, benn ngi noonu, allahu akbar, yëkkati, yëkkati ba pare allahu akbar. Yii boo ci def wér na. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yooyu boo ci def maanaam wér na. Kon imaam ji rek mooy yëkkati baatam, mais yow mi nekk ci ginnaaw imaam, jëru ngay tashwish, parce que loolu da ngay perturber nit ñi. Léeg-léeg nga julli ci jàkka bu xajam lool, jàkka ju xajam, jàkka ju xajam mooy ku nekk yaa ngi korkori ca leen. Te julli dafa am xusuu, dafa am benn toroxlu boo xam ne buñ fa ku fa ñëw da ngaa war a xam ne ñii dafa am ci lu sérieux lu nekk. Mais boo jël yaa ngi xotang xotang, yaa ngay wokk fee, yaa ngi jàkka ju xajam lool, tabarkalla, kenn mënu koo lijjanti rek. Naam. Wa yajuuzu tabliixu al muaddini takbirat al imam ila nnaas. Jottali nag dina dagan bu jot amul. Jottali dina dagan bu jot amul. Yaakaar naa baatu wolof bi rek jottali la tudd. Kon lu jot, wax dëgg Yàlla, ngay jottali, même bu dee waa Màkka ñoo ko def, amul dalil. Même bu dee biir Màkkatal Mukarram nag, amul dalil. Imaam ji boo waxee allahu akbar, baatam sax mooy gën a xumb kii jottali. Kooku buñ nañ ko tuddee leneen lu dul jottali. Moom tuddatul jottali moom, ndax lu jot lu jotul la ñuy jottali. Waaye yow ki ngay jottali moo la gën a jot la li muy wax. Maanaam loolu, wax dëgg Yàlla, xel moom fekkewut loolu. Waaye bu fekkente ni imaam ji nag dafa feebar, wala ay micro amut, wala baatam dafa suufe, bu boobaa moom bu waxee war naa am ku ñëw jottalil ko. Waaye bu xasee loolu am nag, amatul benn sens. Wala yukabbiru al ma'mum illa aqiba intihaai al imam min at-takbir. Maanaam dañuy wax ni hamzatul ma'mumi baada raa'il imam. Maanaam maamum ji balaa wax ah, imaam ji di wax ar ba noppi, allahu akbar, nga doog a wax yow mi nekk ci ginnaaw allahu akbar. Raf'ul yadayni expliqué nañ ko nan nañ koy defee, mooy yëkkati loxo yi. Waaye fi muy toll it ñaari position yi la am. Su la neexee nga yëkkati sa loxo ba mu agsi fii, su la neexee nga yëkkati ko ba mu agsi fii. Mais am na ñoo xam ne sëñ bi bu ñuy julli dañuy ñëw rek def nii. Am ñoo xam ne nii la ñuy def nii, allah, lii amul ci julli, lii mel doo xam lii. Am ñoo xam ne nii, am ñoo xam ne nii la ñuy def, maanaam nii la ñuy kabar, kan naabisi, kan naabis, hakaza, nii la ñuy def. Baaraam yi day tolloo, nga tàllal ko nii, nii la ñuy julli nii. Kenn du def nii, jub jël sa loxo jubal ko penku nii, kenn du ko def. Kenn du def nii, kenn du def nii. Sa nopp yi, nopp yi yoonam nekkul ci mbir mi. Am ñoo xam ne bu ñu kàbbaree fekk laaluñu seen nopp yi, jàpp nañu kàbbaru du noonu tamit. Nii la ñuy kàbbare, benn mu jige nopp yi wala mu jige li nga xam ne moo di mbagg yi. Su jotee damay wax. Naam. Wad'ul yadayni wa kayfiyatuhu. Boo kàbbaree ba pare nag, fu loxo yi di tegu, day jël loxoom ndijoor bii teg ko ci kaw loxob càmmoñ bii, loolu ñu tudd alqabdu. Loolu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan def. Li ñu tudde as-sadlu mooy wàcc ay loxo. Moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwoon fekk ku koy def, da koy laaj: yow looy def nii? Mu ne ko da ngay julli. Mu ne ko sa loxo yi nag nu mu demee nii? Nga ne ko ah, lii de si ginnaaw la fi xew, ginnaawam la fi xew sallallahu alayhi wa sallam. Même yenn madhab yi, lu mel ne al madhab al maliki, ñi nga xam ne ñoo dëkke Misra képp, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fi indi, parce que Ibnul Qasim ci al Mudawwana ci sax noonu li mu bind moo fi indi li nga xam ne moom moo di al sadlu.
Mais ñi nga xam ne ay ngiru imam Malik lañ nekk, dëkk woon Madina, ñoom ñëpp liñ xam mooy alqabdu, parce que ci xadisu Abdul Karim ibn Abil Maxaariq bi ñëw ci al Muwatta, Muwatta u Malik, Malik ci boppam téeréem qabdu la fa indi ci xadisu Abdul Karim ibn Abil Maxaariq. Malik mi ñuy topp xam ne benn téere la bind muy al Muwatta, lii la fa def. Moo tax naarub gànnaar ba suñu sëriñ sa dafa doon wax naan: alqabdu sunnatu nabiyi alhaashimi wa sadlu ra'yu alaalimi min alqaasimi, hada alladi raaytuhu fi lkutubi, audu billahi min altaasubi, wa lam ajid li sadli min dalili min sunnati algarra wala tanzili, alxawdu walzacmu walixtimaalu laysa tuaaridu biha al anqaalu, la siyama in kaana ma tawaatara min al ahadith kama anta tara. Nee na lii la yonent doon def. Nee na Ibnul Qasim rahmatullahi alayhi moo fi njëkk indi lii. Nee na yonent wax na, Ibnul Qasim wax, Abul Qasim bu waxee kenn du jël waxi Ibnul Qasim. Kon foofu lees koy teg, mooy ndijoor bi mooy tegu ci kaw càmmoñ bi. Am na ay xeet, am na lu ñu tudd alwad, mooy nii, dagan na ci ñetti position, fii ak ar rusqu ak as saa'i, nii teg fi, nii teg fi, nii teg fi, muy ñett. Nga doole ci yenn ñett, mooy alxabd, téye fii, téye fii, téye fii. Bii moom amut moom nii, am na nii la ñuy def, Allah def nii, mel ni concentré wu def. Te loolu saa yi soo ko defee ñaare, bu dee jullit yaru la doo jàng. Te loolu dina ñëw, mooy alqiraatu. Am na yoo xam dañ naan këram rek ni nii def nii di jàng ci xel, loolu boo ko defee amoo julli. Kon nii moom kenn du ko xabdoo, jël ab ay loxo croiser les bras nii, lii ku ñu yar dong lañ koy def, wala ko jaaxle, wala koy xaar xaar bu yàgg. Waaye dañu bëgg mu am rapport li ngay def ak li nga xamante ne mooy sa xarakaat yi ngay def. Kon noonu lañ ko def. Moo tax mu ne wa taaratan yaqbidu bil yumna ala al yusra. Kon am na al wadu mooy lii, waaye am na al qabdu mooy lii. Qabdu mooy téye, wadu mooy teg. Muy nekk juróom benn position yoo xamante ne bu ci nekk nit ki mën na ko def. Te su ko neexee it ci biir julli gi mu changé, su ko neexee mu ubbee al wadu, dem ba ci biir mu def al qabdu, parce que bu ci nekk rek mooy wadul yumna ala al yusra. Loolu xadis yi ci ñëw daanaka wasalat aw balagat xadd tawaatur, dafa bari bari goo xamante ne nekk ci sax di ci discuter. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa nag sénégalais léegi romb nañ loolu, romb nañ nag wax dëgg Yàlla di discuter ci kii day xabdu, kii du xabdu, ndax indi woon na fi problème. Noonu lay xam-xam di demee. Xam-xam suy doog a bees dana indi problème, comme ni fi téere yu xonq amoon na, kii téere bu xonq lay jàng, kii téere bu weex, te daanaka loolu ban impact la am ci xam-xam bi? Aw fooy bu xonq problème la, jeex na. Kon ala kulli xaal, li ñu bëggoon wax foofu rek mooy xabdu. Kon romb nañ étape boobu, xëy na ñu ngi ci beneen étape. Ñu ciy wax ñëpp dañoo amul xëy na lu ñuy def, mais romb nañ étape boobu te mooy alayhi wa sallam doon def. Kon léegi dañuy jël ak dallu tuuti, suñu dikkaatee mottali li des, daal di ràmbal rek, fexe mu jeex, daal di ñaan Yàlla defal nu al ixlaas fi l qawli wal amal. Hada wa sallallahu wa sallama ala asraf al anbiyaa wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Wa rabbuna allahu taala alamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, ñu salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am nañu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.